Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbandikoo moom Borom bi tabaraka wa taala ci dellu si ci bind bii di Risalat Ibn Abi Zayd Alqayrawaani rahimahu llahu taala. Ba léegi ñoo ngi ci bunt bi mu duppee woon baabun jaamiun fi salaa, di bunt bu dajale ci ay masail yu fasantikoo yu aju ci julli. Ñu taxawoon fii muy waxee walil maridi an yajmaca ida xaafa an yuglaba ala aqlihi inda alzawal wa inda algurub. Mu aju ba léegi ca lañu jiitaloon ci àtte yi aji ci boole julli. Mu toftal si ki nga xam ne dafa feebar, bu fekkee ne am na ak ragal bu waxtu wi duggee, maanaam waxtu tisbaar daal di dugg, mu ragal ne ci feebaram bi day bu boolewul tisbaar ak tàkkusaan mën na see xëm te du yeewu lu dul waxtu wi génn, maanaam gannaaw bu tàkkusaan jeexee, wala bu doon timis la it noona, timis dugg na, mu ragal ne mu ngi feebar feebar boo xam ne yenn saa day jekki-jekk daal di nelaw te du yeewu fekk geewe jeexul. Kooka it dagan na mu boole ñaari julli. Loolu jublu si walil maridi, mu ne aji feebar ji may nañ ko an yajmaa, mooy mu boole ñaari julli, ida xaafa, saa su ragalee, an yuglaba ala aqlihi, tàggoog xelam, bu tiite ne dina tàggoog xelam te dootul dellu si lu dul waxtu wi jeex, inda zawal, moo xam ci tisbaar gi la bu tisbaar gi duggee, wa inda al ghurub, wala bu demee ba jant bi soo nga xam ne timis dugg na, timis jot na. Bu boobaa bu dee ci tisbaar gi la, mën naa julli tisbaar boole ko tàkkusaan, mu sëlmalee teg ci tàkkusaan. Bu dee ci timis gi la, mu julli timis daldi sëlmal teg ci geewe, boole ñaari julli yooyu, ndax ragal na ne ci diggante bi mën naa absenté ci wàllu xelam, mën naa nelaw te du yeewu fekk waxtu wi jeexul. Mu ne wa in kaana aljamcu arfaqa bihi li batnin bihi wa naxwihi jamaca wasata waqti duhri wa inda gaybubati shafaq. Keneen koo xam ne it mën nañ koo may muy boole julli bu fekkee ne nee na boole gi moo gën a woyof ci moom. Mu ne ku mel ni ku amee biir li batnin, xëj na biir bi dafay daw lu bare bare bari, sonal ko lool, waaye li la ko wuute kii jiitu nee na kii ci diggu waxtu wi lay boole. Jamaa wasata waqti duhr, bu tisbaar gi duggee ba li des ci tàkkusaan bariwul, day yéexal tisbaar bi, comme ni ñu ko waxee woon ne ñetti façon jamo ñoo am: jamo taqdim, jamo boo xam ne danga koy jiital ci premier waxtu wi, ak jamo taxiir, boole boo xam ne danga koy yéexal ci deuxième waxtu wi, ak boole boo xam ne ci ñaari diggante yi lay nekk. Tisbaar day jot doo julli, dangay xaar ba nga xam ne lii des ci tisbaar bareetul, nga julli ko Sëlmal, jóg julli tàkkusaan ba mel ni yaa ngi dugg ci tàkkusaan. Xam ne ñaari waxtu yi dafa mel ni benn bi yaa ngi koy def ci waxtu wala benn bi nga def ci beneen waxtu yi, ñu tuddee jamu suur yi. Nee na wa inda gaybubati shafaq, bu fekkee it timis ak geewe lay boole, timis gi bu duggee du julli, day xaar, day xaar ba fi niir yi di sowee, te mooy waxtu geewe, balaa timis bi jeex mu jóg julli timis, sëlmal, jóg julli geewe. Kooku ban la? Mooy ki nga xam ne neen dafa ànd ak tawat koo xam ne da koo sonal lool ba boole ñaari julli yi moo gën a woyof ci moom, loolu mooy arfaqa bihi. Loolu lépp boroom xam-xam yi ñoo ngi say tegtaloo xadiisu Sahla bint Suhayl ak kuñ naan Xamna, Xamna bint Jahsh, ñu ñoon nañ ko keroog. Ñu nekkoon ay jigéen ñoo xam ne dañoo amewoon li ñu tudde al istixaada. Al istixaada deret la joo xam ne dafa daan génn ci ñoom te du deretu mbaax, maanaam du ak mbaax, du ay règle, waaye deret la rek yuy génn di wéy di continuer, du arrêté. Loola waxoon nañ ne du tere julli boroomam, du tere julli boroomam. Saa su waxtu julli jotee dafay julli. Waaye ñoom ñi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mayoon na leen ñu boole ñaari julli ngir woyofal. Maanaam ndaw si nga xam ne loolu da ko dal, bu tisbaar jotee mu jàpp ba set, julli tisbaar, sëlmal, teg ci tàkkusaan. Kadalika bu timis jotee mu julli timis, sëlmal, teg ci geewe. Te waxoon nañ ne bu defee la muy def ci ak laab ja ko war, même buy julli bu yëg ne deret jooju mi ngi génn ci moom, loolu du ko teree julli, dafay continuer jullee. Kon boroom xam-xam yi wax qiyaas ci ki feebar, ki nga xam ne dafa feebar tawat goo xam ne dafay metti ci moom, muy waxtu wu jot rek mu julli ko, mu boole ñaari julli yi, foofa lañ koy qiyaas. Kadalika lañ jiitaloon sànq ci ki nga xam ne dafa feebar, feebar boo xam ne dafay tàggoo xelam yenn saa ci ay waxtu yu yàgg. Naam, kon loolu la jublu ci wa in kaana aljamu arfaqu bihi li batnin. Mu teg ci mu ne wal mughma alayhi laa yaqdi ma xaraja waqtuhu fi igmaihi wa yaqdi ma afaaqa fi waqtihi mimma yudriku minhu rak'atan fa akthar min alsalawat. Di masala mu am solo moo xam ne junjoon nañ ko ci lu weesu. Ki nga xam ne dafa xëm, ki tàggoo xelam, waxtu ya nga xam ne da koo fekk ci tàggoo googu mu tàggoo xelam, waxtu ya du ko fay. Maanaam ba waxtu wa di dugg moom fekk na mu tàggoo xelam, même bu fekkee ay waxtu yu bare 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 bari la dajale ci tàggoo googu mu tàggoo xelam, comme ku nekk en coma par exemple, moo xam ay fan la tëdd, yëgul li géej gi riir, mbaa ay weer mbaa ay at yu limu mi ngi en coma. Kooku bu yeewoo julli yooyu yëpp mu ñàkk julli du ko fay. Loolu la jublu ci wal mughma alayhi, ki nga xam dafa xëm, day jël àtteemit képp ku tàggu xelam, laa yaqdi, du fay, maa xaraja waqtuhu fi igmaihi, julli goo xam ne julli googu ba muy dugg moom mi ngi ko fekk mi ngi tàggu xelam ba julli ga génn, ba julli ga jeex, ba waxtu wa jeex fekk yeewul. Waaye wa yaqdi ma afaaqa fi waqtihi mimma yudriku minhu rak'atan fa akthar min as-salawat. Gan jullee fay, nee na bu yeewu woon fekk am na waxtu woo xam ne des na Des na lees mën a julli benn rakka, waxtu woo da ko war. Maanaam buñ jëloon exemple tey, bu yeewu woon fekk timis gi des na loo xam ne mën nañ see julli benn rakk, kooku day fay timis gi, timis gi da koy julli. Kadalika bu doon tàkkusaan gi des na lu ñu mën a julli benn rakk, mu yeewu, day fay tàkkusaan ak noona, comme xadis Abu Hurayra radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne: man adraka min alsubxi qabla an tatlu'a alshams faqad adraka alsubx, man adraka rak'atan, wa man adraka rak'atan min al'asri qabla an taghruba alshams faqad adraka al'asr. Bis boobu weesu woon nañ ki nga xam ne julli da koo raw, waxtu wi kañ nga koy dab? Nee na képp koo xam ne fekkee na ci tàkkusaan loo mën a julli benn rakka, fekke nga waxtu tàkkusaan, waxtu wu nga ko julli waxtu tàkkusaan. Képp ki nga xam ne fekkee na ci timis loo mën a julli benn rakka, fekke nga timis, waxtu woowu nga koy julli. Même bu fekkee benn rakka bi ngay julli ci waxtu wi, yeneen ñaar rakka yi génn waxtu wi, julli nga ko ci waxtoom. Kon ki nga xam ne dafa fekkee ci waxtu wi loo mën a julli benn rakka, waxtu woowu war na ko. Bu fekkee ci la yeewu, moom mi xamoon, nee na waxtu woowu da koy julli. Mu ne wa kadalika alxaaidu tathuru fa ida baqiya alayha min annahaari bacda tuhriha bi gayri tawaanin xamsu rakaatin sallat alduhra wal ASR. Masala mu am solo ñeel jigéen ñi, dañu bari dañ koy sàggane wala xamuñu ko ba di faat ay julli ndax loola, ndax ñàkk gee xam. Te mooy jigéen joo xam ne dafa gisoon mbaax daal di laab, moom la jul wa kadalika alxaaidu tathuru. Jigéen joo xam ne dafa gisoon mbaax mu daal di laab, mu daal di set, fa ida baqiya alayha min annahaari baada tuhriha, bu fekkee ba muy laab li desoon ci bëccëg gi gannaaw ba mu laabee, bi gayri tawaanin nag, te ci kaw loo xam ne boolew ci càggante, ndax mën naa laab teg ci ak càggante, yéexal par exemple sangu bi mu waroon a sangu farata ngir julli ay julleem. Ba muy laab nee na fekk waxtu woo xam ne mënees na see julli juróomi rakka, juróomi rakka, waxtu woo xam ne mënees na see julli juróomi rakka ci bëccëg gi, ndaw soosa dafa war a julli tisbaar ak tàkkusaan. Maanaam ci ngoon gi la set, ci ngoon gi la set, waaye bi muy set ci ngoon gi li des jant bi so, nga xam tàkkusaan bi day continuer ba jant bi so, li des jant bi so mënees na faa julli juróomi rakka. Ndaw soosu dafa war a julli tisbaar ak tàkkusaan, ndax ñaari waxtu yooyu benn waxtu lay doon, ndax mooy julli yi ñuy boole tisbaar ak tàkkusaan benn waxtu lay nekk. Comme fekke na ci tàkkusaan lu ñu mën a julli juróomi rakka, loolu ni ko borom xam yi di firee mooy ne maanaam julli na ci tàkkusaan ba dese benn rakka boo xam ne kon mënoon na koy julli ci tisbaar, loo tax ñu ne juróomi rakka. Kon ñu ne tisbaar ak tàkkusaan lay julli. Yenn jigéen ñi ñoom bu ñu setee nga xam ne li des ci timis gi bariwul, ñoom dañuy jàpp ne tàkkusaan rek lañu war a julli, wala ñu jàpp ne soo ñoom tàkkusaan ba sax weesu na, julli yi nekk ci kanam la ñu war a julli. Déedéet, yow bi ngay set bëccëg gi des na, jant bi soowagul, feek jant bi soowagul tisbaar ak tàkkusaan danga koy fay, tisbaar ak tàkkusaan danga koy fay. Kadalika loolu la wax ci guddi gi, mu ne wa in kaana min alleyli arbau rakaatin sallat almaghriba wal isha. Bu fekkee ci guddi gi la, ci guddi gi la laab, Te li des ci waxtu geewe, après geewe la te geewe gi jeexagul, li des ci waxtu geewe mënees na faa julli ñeenti rakka, ndaw soosa dafay julli timis ak geewe, dafay fay timis ak geewe. Du geewe gi rek bu mu ne man ba may laab timis gi jàll na, kon ndax dinaa fay geewe gi sax, wala geewe gi rek laay fay, wala naa xaar ba fajar rek julli. Déedéet, ndéem ba muy laab geewe gi des na loo mën a julli ñeenti rakka, nee na bu boobaa da ngay fay timis fay geewe. Waaw ba te fii it li ci jigéen ñi war a bàyyi xel mooy laab gi lañu wax, waxuñu nga sangu de. Am ñoom dañuy laab toog sanguwuñu. Dafa am ñaari mbir, comme ni Yàlla subhanahu wa taala ci ayatul al-mahid, wala taqrabuhun xatta yatahurna fa ida tataharna, bu leen leen jege feek laabuñ, mooy deret ji arrêté, loolu mooy ak laab, deret ji arrêté mooy ak. Fa ida tataharna mooy bu ñu sangoo. Kañ la góor am droit joteeg soxnam? Mooy bu dajalee ñaar yëpp, moom deret ji arrêté na ba noppi, sangu na farata. Yàlla fa ida tataharna. Fii nag liñ ci jublu mooy laab gi ci jëmmi boppam, mooy deret ja arrêté na, set na, xool na boppam gis na ne set na, gisatul deret, loo xam ne mënees na faa julli ñeenti rakka te geewe gi jeexagul, kooku la ñuy wax. Même bu sanguwul woon dafa war a sangu farata daal di fay timis ak gee. Kadalika li ñu wax sànq ci bëccëg gi, bu fekkee ba mu xamee ne set na, bëccëg gi des na lu mën a julli juróomi rakka te jant bi sowagul, kooku dafa war a sangu ji te fay tisbaar, fay tàkkusaan. Waadix? Mu ne wa in kaana min annahaari aw min alleyli aqallu min dalik sallat alsalaat al axira. Bu fekkee ne nag bëccëg gi la sa des mënuñu say julli ñeenti rakka xaju fa, kon julli ga teew rek lay julli, muy geewe gi. Bu dee afan muy tàkkusaan. Bu dee guddi gi la des ci waxtu wi mënee su faa julli juróomi rakka, ñeenti rakka, mënee su faa julli ñeenti rakka, julli ga teew rek lay fay muy geewe. Loolu la jublu si wa in kaana min annahaari, bu fekkee li des ci bëccëg gi, aw min alleyli, wala li des ci guddi gi, aqallu min dalika, gën naa néew lam la wax sànq. Te bëccëg gi mooy juróomi rakka, guddi gi mooy ñeenti rakka. Sallati salaatil axira, julli ga mujj rek lay julli, muy tàkkusaan wala geewe. Wa in xaadat li hada taqdir lam taqdi ma xaadat fi waqtihi. Li nag di meneen masala, muy contraire ba. Bu fekkee ne léegi ndaw si waxtu wi dafa dugg, maanaam tisbaar dugg na, balaa bëccëg bi jeex, balaa waxtu tisbaar gee jeex ci la gis mbaax, wala bi njullee timis ba noppi, wala bi jant bi sowee, balaa waxtu geewe gi jeex ci la gis mbaax, kooka lan mooy àttee? Moom la wa in xaadat, bu fekkee dafa gisug mbaax, li hada taqdir, ci lam la nattal sànq, maanaam li des ci bëccëg gi manees na faa julli ñeenti ràkka, ci la gis mbaax, wala li des ci guddi gi manees na faa julli ñeenti ràkka ci guddi gi, juróomi ràkka ci bëccëg gi, ci la gis mbaax, lam taqdi, nee na kooko du fay ma xaadat fi waqtihi, waxtu woowu nga xam ne ci la gis mbaax. Ndax boroom xam dañuy wax ci loola ne génn na ci at taklif, maanaam toggee su ko jëf jamono jooju, nekkul mukallaf si ndax xayda gi, ngant gi, maanaam mbaax moom moo ko jox ngant.
Te waxtu wi jeexagul. Bu fekkoon dafa toog ba li mu wax fi taqdir bi mu natt fii nee na manqué loolu wala bu génn waxtu te gisul mbaax, kooku julli googu da ko war a fay. Waaye ndéem julli gi da koo fekk ci ak ngànt, maanaam waxtu wi jeexagul, ngànt gi dikkal ko, julli googa moom du ko fay, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan digal jigéen ñi duñu fay julli, te da leen daan digal ñuy fay koor, comme ni suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha waxee: kunna nu'maru bi qadaai as-sawm wala nu'maru bi qadaai as-salaa. Dañu daan digal ñuy fay koor, waaye daan ñu digal ñuy fay julli. Mu ne wa in xaadat li arbaci rakaatin min annahaari fa aqal ila rakcatin aw li thalath aw li thalathi rakaatin min alleyli ila rakca qadat alsalaati al ula faqat. Bu fekkee ne nag ba muy gis mbaax moom ndaw si, bu dee si bëccëg bi lu gën a néew ñetti ràkka lañ fa mën a julli wala lu ko gën a néew, wala bu fekkee si guddi gi benn ràkk rek a fa xaj, kooku benn julli ba rek lay fay. Bu dee si bëccëg gi ñetti ràkka mënees na koo julli balaa jant bi so, mënu faa julli ñeenti ràkka, kooku tàkkusaan bi rek lay fay bu demee ba set. Bu dee si guddi gi, maanaam geewe gi li des si waxtu geewe loo mën a julli benn ràkka rek la, nee na timis gi rek lay fay, salaatul ula afu. Bu dee fële tisbaar gi kese, bu dee fii timis gi. Tisbaar mooy as-salaatul ula ci bëccëg gi, bu dee ci guddi gi as-salaatul ula mooy timis. Nee naa la ñaari waxtu yooyu muy tisbaar ak tàkkusaan dañ koy boole ci benn waxtu. Tisbaar gi mooy al ula, al axira mooy tàkkusaan. Bu dee timis ak geewe ñu boole ko ci benn waxtu, al ula mooy timis, al axira mooy geewe. Mu ne waxtulifa fi xaydatiha li arbaci rakaatin min al leyl. Mu ne wuute nañu nag bu fekkee dafa gis mbaax te li des ci guddi gi, li des ci waxtu geewe mënees na faa julli ñeenti rakka. Loolu wuute la nee na ci ngir gi. Fa qiila mithlu dalik, ñu wax ne la mu waxoon sànq ne julli gu njëkk kese lay fay. Wa qiila innaha xaadat fi waqtihima fala taqdihima. Am ñu wax la mu njëkkoon wax fële ne ndéem moom ba muy gis xayb ci waxtu julli gi la du ko fay, ndax concerné ko boobu mi ngi ànd ak ngànt. Kon ñaari wax la ci ngir gi. Mu teg ci meneen masala: wa man ayqana bil wudui wa shakka fi lxadathi ibtada al wudu. Ki nga xam ne dafa jàpp moom wóor ko ne jàpp, wóor na ko ne moom daal jàppoon na sànq, loolu moom wóor na ko ne jàppoon na sànq, waaye si lan lay sikki sàkk? Alxadath wa shakka fi lxadathi, li muy sikki sàkk mooy ak tojal, ndax njàppam lii toj na am déet, loolu lay sikki sàkk. Nee na kooku lan mooy àtteem? Ibtada al wudu, kooku dafay jàppiwaat, kooku dafay jàppiwaat. Ndax waaye ndax lii mu wax fii moom Abu Muhammad ibn Abi Zayd al Qayrawani rahimahullahu taala mooy arrajix, mooy li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi? Déedéet, du lu gën a wér, bal ci ngir imam Malik rahimahullahu taala, comme ni ko alqaadi Abdul Wahab almaliki rahimahullah mi shara risala nee na Malik am na ci ñaari wax. Am ñu ne waral gi ñu waral ci moom ak njàpp maanaam farata la, am ñu ne déedéet du farata, lu ñu sopp la rek. Ndax li wér te wóor ci waxe borom xam-xam mooy ne al yaqiinu la yazulu bi shakk, loolu qaacida la, qaacida la, qaacida yani kulliya, ne certitude boo ko xasee ba am ak yaqiin, loolu sikk sàkk mënu koo dindi. Maanaam nit ki nga xam ne wóor na ko ne jàpp na, nit ki nga xam ne wóor na ko ne jàpp na, muy sikki sàkk ndax njàppam li toj na wala tojul, fekk Fekk amul yaqin. Bu demee ba am yaqin nag ci ne njàpp li toj na, kooku mooy dem jàppiwaat. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax waaja bi mu ko ne ah, yenn saa yi de nit ki dafay nekk di julli muy sikk sàkk ndax dara génn na ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa yansarif xatta yasmaca sawtan aw yajida riixan. Laa yansarif xatta yasmaca sawtan aw yajida riixan. Mu ne ko moom mi sikk sàkk ndax dafa ngelawal am déet ci biir julli gi, mu ne ko bu mu dagg julleem googu de, bu mu si génn fekk déggul son bi mu leer nañ, yasmaa sawtan, son bu leer nañ la dégg, wala mu yëg ak xet, xet gi jox ko yaqin na moom am na lu mu def, kooka mooy génn dem jàppiwaat. Mais yooyu seytaane di ko kii noonu yenn saa yi, comme ni mu ñëw si yeneen xadis, nafxa la boo xam seytaan da koy def nit ki yenn saa yi, ëf la bu ko seytaane di ëf yenn saa yi, di ko gëmloo ne yow sa njàpp li toj na, fekk njàppam li toj. Kon yaqiin boobu sikki sàkka du ko dindi. Kon lii mu wax fii ne man ayqana bil wudui, ki am yaqiin ci wudu, ci ak njàpp, wa shakka fil xadasi, waaye li muy sikki sàkk mooy ak tojal, ibtada al wudu, dafay dem jàppiwaat. Nee naa la arrajix mooy li gën a wér ci waxi borom xam-xam mooy ne du jàppiwaat fekk amul yaqiin ne njàpp loolu tojul. Au contraire nag, ki nga xam ne moom ci ak njàpp lay sikki sàkk, moom dafay sikki sàkk ndax jàppoon nag jàppul, moom day jàpp. Booy sikki sàkk ndax man jàppoon nag jàpp ma, déedéet, kooku ci tahaara lay sikki sàkk. Kon ci li mu am yaqin mooy ne moom am na yaqin ne moom jàppul woon, mooy li muy sikki sàkk mooy ndax jàpp naag jàpp. Au contraire, kooku day jàpp, kooku day jàpp, day jàpp, ndax ñaari différence bi leer waaw. Mu ne wa man dakara min wuduihi shay'an mimma huwa farida minhu fa in kaana bilqurbi acaada dalika wa ma yalihi wa in tatawala dalika acaadahu faqat. Li meneen masala, ku bàyyi ci ak njàppam dara, ki nga xam ne dafa fàtte dara ci ak njàppam loo xam ne waroon na koo def ci njàpp li, fàtte ko defu ko, kooku lan mooy àtte? Mu ne wa man dakara, ku fàttaliku, fàtte woon na, mu jàpp ba pare xel mi ne yar ne ah moom day raxasul nangam ak nangam, min wuduihi, ci ak njàppam, shay'an lenn, mimma huwa farida, bu fekkee loo xam ne farata la, ñu delluwaat ci faratay njàpp yi nga xam ne farata la ci njàpp, comme sëlmu, sa xar kanam gi farata la, raxas sa loxo yi ba si kut bi lañ koy wax, farata la, masaa sa bopp bi benn bi farata la, raxas sa tànk yi ba si cheville yi farata la, lenn loo yéene farata la, lenn loo fàtte ci nga xam ne farata la ci njàpp, kooku fa in kaana bil qurbi, bu fekkee soriwul fa mu doon jàppee, si saasa la ko fàttaliku, aada dalika, loola mu fàtte, loola foofa lay delluwaat ci la mu fàtte. Bu fekkee loxo yi la fàtte raxas, day dem raxasi loxo yi ak la sa topp, wa ma yalihi, aada dalika wa ma yalihi, loolu mu fàtte farata soosu mu fàtte lay dem defi ak mboolem la sa toppoon. Loolu it ci ngir imam Malik rahimahullah, ñoom loolu dañ naan dañ koo sopp, ndax tartib ci ñoom, tartib muy toftale cëri njàpp yi, dañ koo sopp. Doon dama dem ci yeneen ngir yi dañ koy farataal, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa digle ñu jàpp, mu wax lii teg ci lii teg ci lii. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ak njàpp saxoo noonu, musuñoo gis mu jàppee ne leen inversé ko, déedéet, noonu la mus di jàppee ba ni mu génnee àddina. Borom xam mi ne tartib bi kon Lu war la. Kon nee na farata soosu nga fàtte woon ngay delluwaat raxas ko ak mboolem la sa topp. Wa in tataawala dalika, bu fekkee nag ba mu koy fàttaliku dafa yàgg, moom jàpp na sànq ba toog waxtu, xelam ne yar ne ah man day ndekete raxasuma sama loxo yi, xar wala xar kanam gi. Nee na bu fekkee dafa yàgg, aadahu faqat, cër boobu kese lay raxasaat. Te bu boobaa dafay dellu ci am la wax léegi ci ngiru almalikiya, dañu waral tartiib moom ñoom, maanaam nañ ne toftale gi du ak farata. Waaye lii yëpp nag ci ki nga xam ne dafa fàtte lay wax. Moo tax mu teg ci mu ne wa in taammada dalika, ki ko tey nag, ki tey bàyyi cër boo xam ne farata la, mu waroon koo raxas ci njàpp li te raxasu ko, ibtada al wudua in taala dalika, kooku dafay jàppaat. Fekkee ne ba mu koy fat ba muy bàyyi loola dafa yàgg, bàyyi na ko lu yàgg, raxasu ko te moo ko tayoon, kooku day jàppaat. Te nit sax warta tey di bàyyi la, naka ngay tayee nga xam ne lii farata nga koy bàyyi. Mu ne wa in kaana salla fi jamici dalika acaada salaatahu abadan. Moo xam ki fàtte la wala kii la, ki nga xam ne neen dafa bàyyi farata ci ak njàpp, xelam ne yar ne moom ndekete jàppoon na te raxasul woon cëram bi nga xam ne farata la, kooku dafay indiwaat farata booba, te nee na mboolem julli yam julli woon da koy julliwaat. Loolu la jublu ci aada salaatahu abadan, maanaam mboolem julli yoo julli woon ci njàpp loola, mboolem julli yoo julli woon ci njàpp loola da nga koy julliwaat, ndax julli googa julli woo ko ci sartam, dafa bokk ci sartay julli ànd ak laab, te laab boobu ñu la santoon muy ak njàpp, bàyyi nga ci farata, te farata boo bàyyi ci jaamu Yàlla bàyyi nga ci bonk, maanaam deesu la ko nangu. Loolu mooy ki bàyyi farata. Léegi muy tux nag ci ki bàyyi sunna. Wa in dakara mithla almadmadati wal istinshaaqi wa masxi al udunayni fa in kaana qariban faala dalika wa lam yucid ma bacdahu. Ki nga xam ne dafa fàtte nee na lu si mel ni gàllax ndiku, al madmada, muy gàllax ndiku, ndox mi ngay def sa gémmiñ gi di yëngal, loolu mooy gàllax ndiku. Mooy ku fàtte loolu dem ba fàttaliku ko, wa in dakara, xel mi ne waa di yar ne moom defu ko. Wal istinshaq, wala sarax ndiku, mooy ndox mi ñuy dugal ci bakkan, dugal ko ci biir, loolu mooy sarax ndiku. Te daal mën nga see dollu fi bu la neexee nga ne al istinthaar ci la bokk ci inda al malikiya, sunna la ci ñoom, te mooy génne bi, fiiru génne bi nga koy génne. Wa masxil udunayni, ak masa ay nopp ci njàpp, sunna la ci ñoom, sunna la ci ñoom, bokk ci farata njàpp yi. Moom nee na bopp bi dem bi ngay dem nii mooy farata ci booy masa bopp, ñëwaat bi sax sunna la. Kadalika masa say nopp sunna la. Nee na bu fekkee yooyu yëpp nga fàttaliku ne defoo ko, fa in kaana qariban, bu fekkee soriwoo fa nga doon jàppee, faala dalika, lool rek ngay def, la nga fàtte ngay def, walam yucid ma baadahu, te doo sa teg la sa topp. Maanaam masa ay nopp nga fàtte woon, da ngay jël, da ngay def tooyalaat sa loxo rek masa sa nopp yi dem sa yoon. Galax ndi ko nga fàtte woon fekk jàpp nga ba pare, indal malki, galax ndiku nga fàtte woon, da ngay tànqaat ci ndox mi rek galax ndiku dem sa yoon. Loolu la jublu fii. Wa in tataawala Bu fekkee nag toog nga lu yàgg, jàppoon nga lu yàgg, sa xel mi soog a dem ne nga ah ndekete démb mi ngay jàpp yow galaxndiku woon. Faala dalika lima yustaqbalu. Ëllëg booy jàpp bu ko fàtteete, maanaam jàpp bële moom laa bëgg wax ne ëllëg booy jàpp bu ko fàtteete. Démb da nga ko fàtte woon, jàpp loolu baax na, waaye ëllëg booy jàpp na nga gàllaxndiku. Walam yuid ma salla, la nga julli woon doo ko fayaat. Walam yuid ma salla qabla an yafala dalik, doo fayaat la nga julli woon ci njàpp loola nga xam ne danga see fàtte woon sunna, moo xam saraxndiku la, moo xam si fiiru la, moo xam masa ay nopp la, wala ba ngay jàpp waxoo bismillah. Ah, sunna yooyu nga xam ne lañ tuddee sunanul wudu, sunnaay njàpp, loo si fàtte mu am intervalle sa diggante njàpp loola nga julli si ay farata, nee na doo ko julli waat. Mu teg si meneen masala: wa man salla ala mawdicin tahirin min xasirin wa bi mawdicin axara minha najasatun fala shay'a alayh. Di masala ki nga xam ne fa mu jullee, barab ba mu jullee naam lu laab la, barab bu laab la, waaye dafa dendeeg, dafa taqaloog barab boo xam dafa am sobe. Nee na kooku dara waru ko. L'essentiel mooy fa muy jullee fu laab la, fa muy jullee fu laab la. Mu teg ci it wal maridu, aji feebar ji nga xam ne ida kaana ala firashin najis, bu dee fa mu tëdd, lal ba mu tëdd daa am sobe, te moom daa feebar, lal ba mu tëdd daa am sobe, fala ba'sa an yabsuta alayhi thawban tahiran kathifan yusalli alayhi. Lal boobu mu tëdd am sobe, mu ne mën na saa lal mbalaan moo xam ne mu diis la, mu tal la, julli ci kaw lal bi. Ndax yenn saa yi nit ki bu feebaree dina jafe ci moom muy tuxu, maanaam muy wàcc fa mu tëdd, wala peut-être xëñ na mënu faa wàcc wala yu mel noonu. Mashaqa boobu ndéem am na lu dox digganteem ak sobe sax rek mën naa julli. Te fan yi am na ko doon laaj, nee na moom fa mu dëkk, fa muy lal di julli ci kaw foos la, ndax mën na faa julli? Ah ok, mën nga faa julli ndéem li nekk ci kaw yëpp lu laab, li nekk ci suuf am kii kenn du koy atibaar, maanaam lay daw ci suuf, moo xam ci foos la wala ay rigol la yoo xam ne kii yoo fay jaar, la ne ci kaw la ñu cimenté noonu ba suuf tegu ci, wala nga lalaat si jaada bu tal, loolu moo am solo. Ndéem loolu laab la, mën nga see julli. Kon du problème nga julli ci kaw foos, du problème nga julli ci kaw foos. Loolu la bëgg fex wax ni ki feebar tëdd ci lal boo xam ne lal bi dafa am sobe, bu si lalee dara boo xam ne bu tal la. Li tax ñu ne bu tal la, ndax nee nañ bu woyefee ba loolu doxul digganteem ak sobe si, ndax sobe si mën naa yegg ci moom bu dee dafa woyof. Moo tax mu ne kathifan, bu fatt, wa yusalli alayhi, mën na see julli. Mu teg ci wa salaatu almaridi in lam yaqdir ala alqiyaami salla jalisan in qadara ala altarabbuci wa illa fa bi qadri taaqatihi. Julli ki tawat nag, ki feebar, mu ne naka lay jullee bu fekkee mënta taxaw, te taxaw ponk la ci julli. Bu fekkee mënta taxaw day toog buy julli, te buy toog di julli naka lay toogee? Nee na mutarabbian, dafay farankulaay, dafay farankulaay ci fa mu war a taxaw ngir tàqale diggante toogaay woowa ak toogaayu taaya. Taaya booy toog da ngay iftirash, maa nga tawarru. Mais ki nga xam ne taxaw moo ko waroon te mënta taxaw, Dafay toog, mais dafay fànkulaay neen ndem mën na ko, ndem mën na ko. In qadara ala tarabbu'i, bu fekkee mën naa farankulaay. Wa illa, bu ko mënul, bu fekkee moom mënul farankulaay, na mu mënee lay toogee. Ndéem mën naa toog rek, na toog ni mu mënee. Même bu fekkee dafay toog ni muy toogee ci taaya, noonu la mën a toogee, wala mu toog tàllal tànk bi, noonu la mën a toogee di julli, dafay toog. Bu demee nag ba mënatul toog, amul benn façon bu mu mënee ci toog, mënta wéeru, mënta def dara, bu boobaa lay tëddee wetam, wetu ndijooram, jullee wetu ndijooram. Bu fekkee mënta tëddee wetit, jaaxaan la mën, jaaxaan la mën, mu dooga jaaxaan, comme xadiisu Imran bi ñu leen junjoon keroog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu ko waxee: salli qaa'iman, fa in lam tastati' fa qaa'idan, fa in lam tastati' fa ala jamb. Xadiis bi al imaam al Buxaari rahimahullahu taala solo na ko. Kon ki feebar nee na bu fekkee mënta taxaw, ponk yi loo si mënul daf lay teggee ko, dafay toog na mu mëne. Bu mënta toog, mu jaaxaan. Mu ne wa in lam yaqdir ala sujudi, bu fekkee mënul sujud it kadalik, mënul sujud, am na problème sujud, mënta teg jéem bi si suuf, fal yuumi bir rukuuci wa sujud. Ki nga xam ne mënta rukuu, mënta sujud, mën naa toog waaye mënta rukuu, mënta sujud, wala dafa tëdd, am na problème mu ndigg ba dafa tëdd, mënta rukuu, mënta sujud, kooku rukuu am ak sujudam da koy joxoñ, li ñu tuddee yuumi, même buy wàcce boppam tuuti, bu dee ci rukuu bi, bu dee sujud bi mu gën a wàcce, loolu mooy imaan. Waaye ngeen bàyyi xel lañ leen waxoon ne saa su ne balaa ponk bi di teggeeku ci kawam, day fekk ne mënu ko. Ponk bi nga mën du wàcc ci yow beneen ponk. Am na ñoo xam ne nee nañ dañoo am problème léegi, mën nañoo taxaw taxaw yu yàgg, ba bu ñuy julli dañuy toog ci chaise, bu ñuy julli dañuy toog ci chaise, ndax nañ mu ñu taxaw taxaw yu yàgg. Bu rukkoo jotee it foofu rek la ñuy toog di rukkoo, bu sujud jotee foofu la ñuy sëgg ni. Te pourtant mën nañoo jóg rukkoo, pourtant mën nañoo dem sujud yi. Ndax ñàkk mën a taxaw booba wàcce na si ñoom rukkoo sujud? Déedéet. Bu fekkoon mënul yooyu yëpp, mënu si dara, mënta taxaw, mënta sëgg, mënta sujud, kooku mën naa toog si chaise bi julli julleem. Waaye ndéem taxaw la mënul, ñenn sax dañ naan taxaw bu yàgg. Bu fekkee mënu taxaw bu yàgg, da ngay taxaw nga kàbbar, nga taxaw jàng faatiha. Bu fekkee mën nga taxaw ba jàng faatiha, nga taxaw jàng faatiha. Bu imam bi di continuer di jàng te yow taxawaay bu yàgg mënoo ko, si ngay doog a toog. Boo toogee te mën ngaa rukuu, bu rukuu jotee da ngay jóg nga rukuu ak imam. Bu sujud jotee mën ngaa sujud, da ngay wàcc nga sujud. Bu fekkee nag yooyu mënoo si dara, si ngay toog fa nga toog, nga rukuu fa, sujud fa. Lim la wax fii ima mooy ngay joxoñ ci rukuu be sujud bi, mooy nga wàcce sa bopp tuuti, mooy ima. Bu dee ci rukuu bi la, bu dee sujud bi nga gën koo wàcce, bu dee sujud bi la nga gën koo wàcce. Loolu la jubli fal yuumi bir rukuuci wa sujud, wa yakunu sujuduhu axfada min rukuucihi. Sujudam bu fekk moom moo war a gën a suufe, sujud bi moo war a gën a suufe rukuu bi. Wa in lam yaqdir salla ala janbihi aydan imaan. Bu fekkee mënta toog, toog booba ci wetam la mën a jullee, wetu ndijooram, dafay tëddee wet, rukuu ba sujud bi mu koy joxoñ. Wa in lam yaqdir illa ala dahrihi faala dalika. Bu mënta def loolu lépp lu dul si jaaxaan bi ñu waxoon sànq, xadis bi ñu leen wax sànq, si lay jaaxaan buy julli, rukuu be sujud bi mu joxoñ ci boppam. Waaye li am solo Mu ne wala yuaxiru salaata ida kaana fi aqlihi. Ñu bari dañ koy ndeysaan. Wal yusalliha bi qadri ma yutiq. Maanaam bu mu bàyyi julli gi di waxtu wi di jàll. Wala yuaxiru salaata, bu mu bàyyi waxtu wi di jàll feeg mi ngi xelam. Maanaam julli feeg yaa ngi ak sa xel du teggee ko si yow. Waxtu wi waroo ko bàyyi, situation bu mu la mënti fekk waxtu wi war te génn te julli woo ko. Moo tax mu ne wal yusalliha bi qadri ma yutiq, na nga julli selon na nga ko mëne, selon na nga ko mëne na nga julli. Ñenn ñenn saay dañuy nekk ci dara, wala ñu feebar, wala ñu nekk hôpital, ne ah naa bàyyi ba tane julli instant bi moom, wala am lu muy def. Même ñi feebaru yenn saa nga maanaam dem fenn am loo fay kii, julli jot nga ne naa bàyyi ba yegg julli, te xëñ na balaa nga yegg waxtu yu génn. Da nga war a julli, waxtu waroo ko bàyyi muy génn. Loolu la jubli ci ki nga xam ne dafa feebar. Wala yuaxiru salaata, bu mu génne julli ci waxtoom feek mi ngi ànd ak xel. Wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.